Internet, ñu ngi fii ci diwaanu Thiès comme ni ñu koy defee saa su nekk. Nee naa la MPROD rek mooy wane lu baax yi. Ba tax na tey dañoo déplacé wu ñëw ci benn dëkk ñaari gaar, Thiès, dëkku ndaanaan yi, dëkku Lat Dior Diop, dëkku jàmbaar yi. Tey nag Babel Cosmétique moo wootee ci li nga xam ne mooy journée porte ouverte, su ko defee def promo waajal tabaski bi. Nee naa la tey Babel Cosmétique by Antis, tey lépp luy produit cosmétique rek fii la baaxee ci diwaanu Thiès. Ba tax na nee naa leen topp leen ko, fii rek la, amul feneen. Tey rek ñëwal leen produit cosmétique yu am solo by Antis fii ci diwaanu Thiès, gars yi.
Salaamaaleykum waa réew mi, salaamaaleykum waa diaspora bi. Waaye sa tubaarkàlla macha Allah, jum-jum rëkk na, waaye jàmbare waaj sa tubaarkàlla macha Allah. Ñu ngi fii tey ci Thiès, ci Antis Babel Cosmétique. Waaye sa tubaarkàlla macha Allah, yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ci région de Thiès, yéen ñi nga xam ne sa tubaarkàlla yéen a ngi biir Thiès, daan réclamer, daan jooy naan boutique baa ngi Dakar, amul Thiès. Ah, sa tubaarkàlla macha Allah, Antis andi na solution biir Thiès. Tey la inauguration bi biir Thiès. Yéen ñi doon jaay, yéen ñi doon jooy boutique bi, sa tubaarkàlla Antis andi na boutique bu mag boo xam ni sa tubaarkàlla mi ngi ci biir Thiès, ci pharmacie Saneex. Ku bëgg diw yu baax wala savon yu baax, sa yaram billi foo jaar ñu la ku la jaay nga ne Antis Babel. Ah, sa tubaarkàlla da ngay ñëw fii ci Thiès. Yow mi nga xam ne yaa ngi Thiès, su la neexee bul yónnee ci Ndakaaru. Doo bëggee diw bu baax wala saabu bu baax, su la neexee da ngay dox nank daal di ñëw fii ci Antis Babel Cosmétique, mu jaay la lu baax lu xeere te la nekk Ndakaaru. Ah, sa tubaarkàlla moo nekk biir Thiès. Nee naa leen ba tàyyi, borom bëti ne nag borom baatin bokkuñu. Ab yeel doo demee ba koy jaawlee ko pooj, loolu du condition jàngoro la. Ku mënul bàyyil métier bari na, ku mënul bàyyil métier bari na. Maçon am na, meneebar am na, furox caay am na, waaye Anta mii daa man li muy def. Ma xam ko muy jëflante kilifa yi ci réew mi, di leen jaay première dame yi ak borom lami business yi, kii leen di jaay diw seen yaram yi ni ñuy bellee, kii koy def ci réew mi. Mais Anta, ça va? Comment vas-tu?
Comment vas-tu?
Ça va très bien.
Ça va.
Ça marche bien?
Très bien.
Ça arrive tout de suite, inchallah.
Alhamdulillah.
Anta suñu jigéen mu nekk jàmbaar, wax dëgg fa neex Yàlla, toj na Ndakaaru ne nag may ñëw Thiès toj ko comme ni ma koy defee ci Sénégal yëpp. Anta, tey nga ñëw di inaugurer sa boutique fii ci li nga xam ne mooy Thiès, benn dëkk ñaari gaar. Ku dul tukki mënoo xam fu dëkk neexee. Ku ñëw Thiès tey xam ne Babel Cosmétique ñëw na te day yëngal. Anta, ma bàyyi la nga nuyu internetu MPROD.
Asalaamaaleykum waa MPROD, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen wax ni kontaan naa ci seen teewaay. Yéen ñu jóge Dakar ñëpp ñëw fii Thiès, kontaan naa si yéen, merci beaucoup.
Ginnaaw bi nga wanee sa bopp mbapat liggéey, wane sa bopp Ndakaaru, tey nga ñëw Thiès def fi lu rëy lii. Dëgg la nag, nit fa nga dëkk rek nga am, waaye Yàlla day def bu jot yomb. Tey nga ñëw sa boutique ne da ngay inaugurer li nga xam ne moo nekk Babel Cosmétique fii ci diwaanu Thiès. Jaratul daw bay daanu, toog leen Thiès, ma jox leen produit yi baax.
Alors juste une petite précision, ku nekk mi ngi naan inauguration, inauguration. Alors du inauguration, parce que Babel Cosmétique bi mu nekkee Thiès ak léegi, si mois de mai bi la am 3 ans. Mais boo leen gisee bi ma ko ubbee ba tey, def ma fi benn événement, def ma fi benn festivité, def ma fi benn événement, parce que dafa Thiès dafa fekk dëkk boo xamante ne nii amaana mun naa man soqeekuwuma Thiès. Bi may wut place di ñëw Thiès, ku ma laaj mu ne ma: "Looy def fii Thiès? Thiès boobu fo wow bii nii, lan nga fiy def?" Donc su ma déglu woon tey wax yooyu noonu tey jii, amaana kon tey jii lii ñu fiy def nii tey duñu ko fi organiser. Dama gëm dëkk bi, gëm ne que muy Dakar, muy Thiès, Tambacounda ak fépp fu mu nekk ci Sénégal, nit boo gëmee sa bopp nga toog fa di liggéey, suñu borom dina la fekk. Et alhamdulilah, tey jii nii man dama kontaan si waa Thiès parce que les gens m'ont bien accueilli, macha Allah. Nit yi bëgg produit Babel yi. Xam nga, au début nag yombul woon, ñii dañ lay xam, ñii duñu la xam, mais alhamdulilah, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Boo leen gisee tey ñu woote ne 17h, mais depuis 15h nit yëpp a ngi fi. Fu ne la nit jógee, ñu jógee Dakar, ñu jógee Mbour, ñu jógee fu nekk, ñëw uniquement pour Babel Cosmétique. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax, kontaan naa si yéen. Donc tey nag li ñuy def mooy journée porte ouverte la def suñu promo tabaski, mais boutique bi ci mois de mai bi ñu la am 3 ans, voilà.
Macha Allah, donc mun nañ jàpp ne boutique bi yàgg na, mais tey la wax jot moo tax ñuy wax. Anta, boutique bi yaañu na lool, produit yi macha Allah, gis nañ fi ay parfum, tout ce qui est produit cosmétique rek te nit soxla ko mu ngi fi. Anta, lan moo lay motiver saa su nekk booy wax? Dañuy gis engagement bi, dañuy gis bëgg-bëgg bi.
Alors gëm sama bopp, xam li ma bëgg, parce que D'habitude damay sant Yàlla bu baax, parce que tey jii nii du damay bàkku, mais boo nee Babel Cosmétique, man soxla sax nit ci di xam Antis. Man des fois sax nga tourné, ñu gis Yasmine mi taxaw nii, ñu ne moom mooy Antis Babel. Des fois ñu gis Awa, kii sama rakk la, ñu ne moom mooy Antis Babel. Soxlawu ñu xam man sama jëmm, man marque bi la moom a yitteel, muy Babel Cosmétique. Babel Cosmétique, c'est une marque boo xamante ne mi ngi existé depuis 6 ans. Décembre bi ñu jëm lay am 7 ans. Donc man damay bàyyi marque bi di waxal boppam. Waxal boppam nag mooy lan? Jaay lu baax, nga jaay Yasmine, Yasmine kontaan, wax ko Awa, Awa kontaan, wax ko Alima, Alima kontaan, wax ko Nech, Nech kontaan, wax ko keneen ak keneen. Et bi ñu commencé ba tey, loolu moo nekk suñu slogan. Donc publicité de bouche à oreille boobu noonu moom la ñu opté, ci loolu lañ nekk ba tey, te dañu ko gëm. Boo ne Babel Cosmétique, lu ñu lay wax ay produits dafa baax, te loolu rek jar na sant Yàlla. Ça fait 7 ans ñi ngi ci liggéey, bientôt 7 ans ñi ngi ci liggéey bi, et alhamdulilah, du ma ne nag zéro faute, mais même bu fekkee ne am nañu kontaanul tamit, daanaka bëriwul, c'est très minime. Et nag nul ne fait l'unanimité. Ndegam su yonent bi sax amu ko woon, waxatuma laa ñun ñi. Donc ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Chaque jour ñi ngi dox ci perfection, lu baax. Produit fu mu nekk dañ ko fay jëli, lu mu jar dañu koy jënd, parce que Team Babel jaral nañu ko.
7 ans d'expérience nga nekk ci métier bi, Yàlla di la dimbale, kenn mësulaa dégg ci lu ñàkk fayda. Ndax liggéey bi yomb na?
Liggéey bi yombul, liggéey bi yombul, mais amul benn liggéey bu yomb. De toi à moi, amul, y a pas benn liggéey boo xamante ne yomb, parce que tey jii avant ñuy liggéey suñu bopp, dañu doon liggéeyal keneen ñu ñuy fay. Donc benn liggéey yombul, liggéey yëpp a metti, mais nit ki boo gëmee dara, nga bëgg ko nekk ci, à la fin yu metti sax doo ko gis, parce que da ngay xool tey jii nii, boo jaayee nit mu yónnee la un message, yónnee la retour positif, yow contentement boobu nga siy jëlee rek, loolu rek jar na liggéey ba dee daal, franchement. Donc man yu metti yi damay jël yu neex yi ma teg ko ci kawam, après je ne le sens pas vraiment.
Ci liggéey bi nga nekk nii, lan moo la ci gën a neex? Certes sa début yombutoon.
Waaw, comme tout début, ah, tout début est difficile. Man j'ai commencé avec 24 pots de savon. Man ak sama rakk bi ñoo ko def. 24 pots de savon, oui. J'ai commencé avec 24 pots de savon que j'avais fait, man ak sama rakk bi ñoo ko defarandoo. Après nag nit yi commencé di ñu laajte ay lait de corps et tout ça. Man duma cosmétologue, du loo xamante ni lu ma jàng la. Man damay liggéey ak ay laboratoire ñiy defar ay lait de corps yu baax di ma ko jox. Man je fais de la mise en bouteille, def ci sama marque. Tey su ma neexoon mun naa teg bërigo, teg paan, jënd lait ci cosmétique yi, comme lait yi nga gis ci cosmétique général yi, def ko ci ay paan, sotti fii, def tube, def lu jaxase, mélanger. Je ne du lu ma jàng et je le dis haut et fort. Loolu samay cliente xam nañ ko, xëy na ñu bees ñi ñoo ko dul xam. Man jàmbu ma parce que du lu ma jàng, du lu ma mën. Man je suis comptable de profession, je suis comptable de profession. Tey xëy na Yàlla moo dogal ne que sama wërsëg si lii la nekk, ma bàyyi li ma doon def, ñëw consacré wu ci lii nii. On travaille avec des laboratoires qui nous font des produits yu baax, des produits de qualité certifiés. Franchement musuma ci am lu ma naqari. Ñi ma doon liggéeyal ci commencement ba tey, ñooñu laay liggéeyal ba tey, ci ñoom laa nekk, te franchement xam naa ne que team Babel bi kontaan nañ ci, voilà. Et c'est ça.
Ngeen commencé 24 pots yaag sa rakk ji, Yàlla def tey ngeen am seeni boutique boutique, te Yàlla ngeen ko am fépp ci Sénégal. Ndax mbir mi yomb na li ngeen di def nii? Ndax bëri nag ay jàmbkat, mais li ngeen di def nii yombul.
Waa, li ñuy def nii yomb na, yomb nit. L'essentiel mooy yow booy jaay, rassure-toi à ce que li ngay jaay mu doon lu baax. C'est juste ça. Amul saar, amul dara, amul ay ñaanal, amul lenn. Yow li ngay jaay na baax rek et bul ci yàkkam ci dara. Nit du yàkkam ci, parce que tey lu jot yomb. Su ma neexoon tey ma ubbee yaa 3 ans, ma woote kaay leen dañuy inaugurer et tout ça, xëy na tey su ma wootee du ma gis kenn, mais dama ko togg ba mu ñor. On a attendu 3 ans pour mën a woote. Tey jii du ma ne inauguration, une journée porte ouverte laa woote pour nit yi ñëw, ñu xam ne que ñi ngi en promo Tabaski, wàññi suñu ay prix, ñëw ñu ka foo waxtaan, reetaan, def ambiance, manger, boire, ku ne dem ñibbi. Loolu rek la ñu woote tey.
At ci ginnaaw da nga ma waxoon na ma Paco fii ci MPROD nga ko waxoon, nga ne maag jàmbkat yi bokkuñu, ñoom dañuy wër di jàmb, di jaay nit ñi, di leen yàqal, te man ñaan naa Yàlla du ma mus a am problème. Tey nga waxaat même wax jooju noonu ci beneen facine, muy wane ne que yow professionnalisme ngay woote.
Alors ñooñ di yàq noonu, xam nga tam nag il faut ñun dañuy réparer. Donc tey ji bu keneen yàqul, ñun duñu mën a réparer. Raison pour laquelle ñun suñu gamme réparatrice mooy suñu best seller actuellement. Boo xoolee ci boutique bi, suñu produit yi réparé malheureusement dafa nekk en rupture. Parce que ah oui, c'est en rupture, amu fi. Mooy suñu yaourt de corps bi, woor ngeen ko fekk, mais malheureusement dafa jeex parce que nit ñi jënd nañ lépp ci promo, parce que xale yi ñëpp a yàqu, ñii dañu réew, ñii cere, ñii seen yaram yi dagg un peu partout. Et Babel Cosmétique, lu keneen yàq, ñun dañu koy réparer ci kàttanu Yàlla. Waaw, ñooy docteur ci biir famille, loolu dafa leer.
Macha Allah. Anta, ban message na ngay lancé say xarit ak say mbokk tey ba su mbégte la?
Alors tey bésu mbégte la, dama kontaan. Am na ñu ñëw, am na ñu yegg seegul. Sama waa kër ñu bëri ñu ngi si yoon bi jóge Dakar di ñëw. Et je me dis que c'est pas facile nga déplacer ay magum jëm ñu jóge Dakar ñëw ba Thiès. Bu leen neexoon ñu ne ah, boutique bi ubbi na bu yàgg, yëfu xale la, du ñu dem. Mais di ngeen gis ci kanam tout à l'heure, toute la famille sera là. Et ça vraiment c'est une fierté. Les amis, la famille, ñëpp a ngi fii. Donc dama kontaan. Et tey jii nii j'ai un message à lancer. Man Thiès bii nii am naa fi boutique. Au début je venais benn yoon par weer, mais actuellement nii damay toog 8 mois du ma fi teg sama tànk. Parce que xam ngeen lu tax? Ki ma fi teg dafa téye place bi comme si moom moo ko moom, muy Ami Pen. Donc du nit ku baax koo xamante ni sama jabaru papa moo ma boole ak moom, muy doomu bàjjenam. Et depuis que moom mu nekk fii, ça fait trois démb bi may def sama live dama ne boutique bi am na 2 ans et quelques mois, mu ne ma yow xamoo fi li fi am, mu ne ma mois de mai bi lañ fi am 3 ans. Moom moo ma ko rappelé. Pour vous dire que man fii damay toog, damay defar produit rek, jël teg ci oto, yebal mu ñëw, moom muy jaay. Elle gère sa propre clientèle. Man ni may gérer wee sama boutique Dakar, voire même elle gère mieux que moi ici à Thiès. Macha Allah, elle a sa propre communauté, elle communique bien. Clientes yi chaque jour di ma jox ay retours yu baax ci moom. Elle est accueillante, elle est bienveillante et vraiment maa ngi koy gërëm bu baax a baax, muy Ami Pen. Kontaan naa ci moom parce que gis naa ne que place bi téye na ko comme yëfu boppam. Amul sama 100 francs bu fi mës a manqué, musul am. Dañuy def kees sax mu ne lii dafa ëpp, xam naa nit a jënd, bindu ma ko, mu jël ko delloo ma ko. Bu ko neexoon mën na ko lekk, mën naa ko bañ a xam, mais musu ko def. Donc kontaan naa si moom, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko wax ne Yàlla na ko mbokk fay.
Kontaan ak contentement waa Mpro ak ñi fi taxaw ñëpp, influenceurs yeeg réseaux sociaux yi ñëpp ñu ngi leen di kontaane. Dañu wax baat bu am solo léegi, da nga jël sant ak ngërëm jox ko Ami Babel mu baax mii nga xam te ni tubarkàlla nii mu mel rek la war a mel. Nit deful lu dul def li nga war a def, te lu juddoo cim tàgg bu naawul jaaxal ay mbokkam. Jigéen la ju bari valeur, ku am fulla lool ci boppam, am fayda ci boppam. Ñun ñi dëkk ak moom Thiès, nekkandoog moom ci Thiès, xam nañu fi ko Babel cosmétique toll, xam nañu fi ko réussite Babel cosmétique toll. Ñun dafa yëkkati xaalis bu bari di ñu jox, di yëkkati lu ne di ñu jox ngir lan? Ñu promouvoir Babel cosmétique, di ko def ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yaakaar naa ni cër mënul weesu loolu. Yow itam nga wóolu ko, teg ko fi nga ko teg, fonk ko, jox ko cër. Yaa ngi koy sant léegi, mais daf ni ma léegi di jotaa la kii sant gi may sant ci moom la yelloo, sant gi may sant ci moom la war a delloo njukkal. Ndax nee na lu toll nii nga yëkkati ko ci ay valeur jox ko ko, di nga toog 6 mois doo ñëw Thiès. Loolu confiance moo ko waral. 6 mois nga toog ko munoo ñëw Thiès, kon boo amul woon confiance ci moom loolu du ko waral. Kon liggéey boobu nga xam te ni yaa ngi koy liggéey, ànd ko ak moom ak sa rakk ju baax jeeg ñi ngi ko àndal ñëpp, nee na mu ngi la ciy félicité, muy Awa ak Yacine. Nee na ñu ngi lay sant di la gërëm, di la wax ni confiance bi nga am ak fidélité bi nga am ba bàyyi leen Thiès ñu toogal la fii ci Jaxaaw di liggéey liggéey bu am solo. Yow itam say produit baax rek, du ma sa morom, kenn du ko wax kenn, da ngay def lu say morom munta def, ñu xam ne doo seen morom. Waaye ku ne xam na nag ci wàllu produit cosmétique, ci wàllu produit yu baax yi, ci gamme yu baax yeeg, ci wàllu li nga xam te mooy parfum yeeg lépp, tubaarkàlla macha Allah, fii ci biir Thiès moo ci numéro 1. Yaram may nag ko, fullaam may nag ko, personnalité may nag ko, waaye say produit yu baax itam may nag ko. Kon ñu ngi lay encouragé di la féliciter. Dañuy bañ a monopoliser temps bi ndax ñi bëgg a wax bari na te dañu war a dem fële nag. Fa la mbir mi xoyom xoyomee, li entrée bi la rek, plat de résistance bi fële la. Kon dañuy bàyyi ñi fi nekkoon ñu daal di wéyal. Waaye dëgg-dëgg ay jàmbaar ngeen, ay garmi ngeen. Lu góor naan bu ma xëyee def ko, ngeen def ko bala ngeen di tëdd. Gàcce ngaalaam.
Kii ñëw na dëggal ko. Donc xam naa dama lay bàyyi nga wax rek, su ko defee ñu jox Ami, parce que damay ñëwaat ci yow, am naa lu ma la soxla.
Waaw, xanaa ñu jox Ami la parole rek. Ami mooy borom Thiès. Man dama Ami laa wuy si. Amee borom Thiès jox ko.
Soxna Ami, avant tout li nga sol macha Allah, sañse nga. Toog na te li day wane ne Babel Cosmétique rek la am, amul feneen. Dégg nga témoignage yi nga xam ne def nañ ko ci yow, ndax liggéey bi sa liggéey la. Ma bàyyi la rek nga nuyoo su ko defee.
Waaw, may nuyu ñëpp, di sant ñëpp, ziar ñëpp. Contente aussi si invité yi, ñëpp wuy si nañu macha Allah. Depuis bi ñu commencé événement bi ba tey ànd nañ si ak ñun, épaulé ñu vraiment sama ay clientes. Tout d'abord damay remercier Antis bii nii parce que confiance bi ma accordé, donc man amuma fayam. Sëram bii toog nii yàqu si dara. Anta mën na toog plus de 6 mois du teg tànkam fii nii Thiès. Confiance boobu noonu man mënuma ko fay. Bu ko neexoon su bëggee woon wala mu teg ma choc si ay produits am, amaana sax yéene bi ma am yëpp duma ko mottali, mais lépp moom la, moom moo ma wóolu. Donc damay bëgg di def lu ma mën ak lu ma mënul, rien que pour réussite totale ci événement bi. Boutique bii dama koy ñaanal Yàlla mu dund ba am mu multiplier wu, am fépp boutique ñuy dégg Antis Babel Cosmétique partout dans le monde. Kontaan naa vraiment.
Macha Allah. Soxna si yow. Kii dafa xees, kii ñuul, te teint yi dara yàqu ci. Anta, ñii lan la ñuy diwoo ñoom ñaar, ndax bokkuñ teint te teint yi macha Allah.
Waaw, ñun ñëpp lañ fi nekkal. Teint noir yi, marron foncé yi, marron clair yi, teint clair yi, semi clair yi, extra clair yi, weextaal yi. Lu waay bëgg rek Babel Cosmétique am na ko. Gamme yi 15 000 la commencé Ba 75 000.
Yomb na te baax na.
Cher.
Qualité.
Garantie.
Garantie.
Résultat bi dañ koy garantie, loolu par force la. Suñu borom moo ko dogal. Du si ñun, yéen a baax.
Yaa baax. Mu ngi noonu, macha Allah. Soxna si, sa teint baax na de.
Merci beaucoup.
Yaa def lii?
Waaw, maa def noonu. Antis Babel ma def nii.
Bon produit ngay utiliser fële?
Man maa ngi utiliser gamme intense bi.
Gamme intense.
Waaw, gamme intense laa utiliser.
Moo téye sa teint nii.
Moo ko def nii.
Nga sàjj nii.
Waaw.
Fu la neex jaar.
Fu ma neex.
Ñëw. Aca, ñëwaatal, ñëwaatal, mais loolu am na solo. Soxna si, sa teint baax na de.
Merci beaucoup.
Ban gamme ngay utiliser yow?
Man gamme intense laa utiliser.
Gamme intense.
Waaw.
Moo la jàpp nii.
Moo ma def nii.
Téye sa teint nii.
Waaw.
Ngay doxal.
Di def lu ma neex.
Génn si naaj bi.
Bu ma neexee briller, bu ma neexee tëdd, bu ma neex.
Te amul fenn fulul.
Babel Cosmétique.
Ñëw. Way sàmm, xoolal ma caméra bi. Réel ca réel wala. Ndeysaan.
Man moom laa njëkk am comme égérie.
Ndeysaan.
Ça fait 6 ans qu'on travaille ensemble. Ku ne woo na ko, jaaykat bu nekk woo na ko, fay ko pour mu dem, mais mu fidèle ci Babel Cosmétique. Gisul, déggul lu ko nit wax, mu ne déedéet, man sama mag ji rek aw ma fayam franchement. Raison pour laquelle gamme bi nga xam te moom lay utiliser muy gamme caramel, c'est notre best seller, mooy suñu meilleur produit ci ay vente. Li ñuy jaay ci gamme caramel bi muy utiliser, moom jaay ñu ko ci beneen gamme, te moom moo ko liggéey. Dëgg la, produit bi baax na de, mais moom moo ko promouvoir, moo ko promouvoir ba nit yi tey ku ma woo gaamu Neige laa bëgg, gaamu Neige laa bëgg. Donc moom aw ma fayam. Elle est de Thiès, fii la dëkk, fii mooy dëkkam. Mais événement bi mu commencé ba tey, su ma ñëw Thiès ñooy ànd, su may distribuer carte ñooy ànd. Démb damay ñëw di indi ay produits, barki dem mu ne lu tax woo ma, dama lay bañ a sonn, bëgguma samedi nga sonn. Mu ne mënoon nga ma woo. Aw ma fayam, suma rakk bu baax la. Maa ngi koy ñaan Yàlla bu baax a baax a baax, Yàlla may ko borom kër léegi rek bu yàggul incha Allah. Kontaan naa si moom.
Mais Caramel.
Waaw.
Sa gamme bi moom yaa ko moom, moo tax ma la Caramel. Maa gis nga li nga def si teint.
Antis la, Antis moo fi jaar, sama mag ji. Vraiment lu mu wax yëpp rafet na, mais moom moo baax rek. Tey amoon na neen nu mu doon mel ak man wala mu téye ma neneen. Kenn moomul fii, kenn moomul kenn. Kon am na neen nu mu doon doxee ak man rek. Am naa sama fulla boo xam ni mën naa ko bàyyi, mais ku la ji ngor danga ko koy delloo. Donc lépp moom la. Alors tey nag soo leen gisee sama teint bi ma ñeme di, des fois sax damay dem émission sans maquillage.
Macha Allah.
Voilà, moom moo tax ma ñeme loolu tey.
Gamme caramel bi nga xam ne moom la Babel Cosmétique di jaay, yaa ngi koy utiliser si ñaata at?
Ça fait maintenant 5 ans ah.
5 ans.
Waaw.
Moo tax yaa ngi belli. Ana caramel yéen? Ana caramel? Ah, ma caramel. Caramel am na borom. Indi leen ma caramel, Médoune, wala leen ma caramel, mi ngi noonu. Donc caramel bi yaa ngi koy utiliser plus de 5 ans.
Depuis 5 ans, waaw, parce que boutique bi léegi am na 6 ans ah.
5 ans. Teel ma lee bi, teel ma lee bi. Waxal ci caramel, yaa moom caramel.
Caramel baa ngi nii, caramel clair.
Waaw.
Ça fait maintenant 5 ans moom laay utiliser parce que existence su Babel def na 6 ans. Donc Anta, mën naa ne bu mu commencé un an après rek si la ñu Yàlla boole. Et boobu ba tey kanam rek la jëm, ndam kese laa si gis. Xam nga tey fii comme ni ma la ko waxee, ku nekk yow yaa moom sa xaalis. Amoon na tey nu ma doon promouvoir gamme bi, su bonee nit ñi dinañ dugg ci internet bi, dinañ ko yàq, dinañ ma yàq, mais macha Allah bi ñu dalee ànd ba tey gisuma si lu dul ndam. Dem naa sax ba ñu naan ma yow caramel la too léegi dangaa xees grâce à la gamme caramel.
Gamme caramel bi dafa am diw, am.
Waa, am na savon, am na lotion, lait de corps, crème de visage.
Ouais. Ñëw. Te fii rek la.
Fii rek la am, Babel Cosmétique.
Amul feneen.
Voilà, ku ko bëgg, ku bëgg comme sama teint bi, amul feneen fu dul Babel Cosmétique.
Sa teint teint na.
Merci.
Xam ne ñooy teint marron yi, dañuy ñëw si ki nga xam ne mooy teint noir. Macha Allah, Yàlla may na leen nag loo xam ne ñoom tamit ñoom rek la ko Yàlla may, mais ñoom it Babel Cosmétique la ñuy utiliser seeni produit. Soxna si, ma bàyyi la nga présenter say produits.
Waaw, maa ngi lay nuyu sëñ bi, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, di nuyu invité yi aussi. Donc man brown skin bi laay utiliser, Babel Cosmétique, gamme brown skin Babel Cosmétique moom laay utiliser, moom laa yàgg a utiliser, yàqul sama yaram. Comme moom li ñuy proposer client yi rek moom la ñuy utiliser ñun tamit. Boo xoolee ni suñu yaram xam ne amul benn problème vraiment. Waaw, depuis loolu moom la ñuy utiliser.
Produit bi daal macha Allah.
Produit daal Babel Cosmétique macha allah, te du yàq yaram, amul effet secondaire en fait, amul effet secondaire te dina la glowal.
Macha Allah, merci.
Merci.
Tu réponds? Ça va, comment vas-tu? Mais doo leen tontu, du ma joxe micro bi de. Ça va, comment vas-tu? Ça va, comment vas-tu?
Sa tubaarkàlla macha Allah, dama ne woon damay toog ba ci kanam, waaye lu yëngu lu ne la ko yëngale ko ëpp doole. Te la jor bi nekk loo bokk tubaab bi yàgg la ko wax. Waaye sa tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi fii tey Thiès. Jigéen gu bari valeur andi ñu, jigéen gu bari personnalité andi ñu, jigéen juy liggéey andi ñu, jigéen ju xam boppam andi ñu, jigéen joo xam ni wàññiwul daa yokku. Réew mi ñu nekk benn li fi dégg muy maala mag te koo magin mopp la jëf. Mu bari jom lool, bari valeur, bari personnalité. Antis Babel, Babel cosmétique. Antis Babel, Babel cosmétique. Antis Babel, Babel cosmétique. Sa tubaarkàlla macha Allah, waa Ndakaaru daan ko réclamé, waa Thiès daan réclamé produit yu amul Thiès. Waaye sa tubaarkàlla macha Allah, Antis Babel cosmétique andi na solution biir Thiès. Nee na ma diaspora, ma ne ko naam, mu naan ma la ma daan am biir Ndakaaru moom laa samp Thiès. Ku bëggati produit yi dinatul nga yónnee ci orel bi wala la Dakar yi wala la Thiès yi, wala nga yóbbante la ma Njaay naan ko jëndaaleel ma ci Antis Babel. Loolu amatul, c'est déjà inutile. Antis Babel lu mel ni boutique bi la samp biir Thiès. Ku bëgg di produit doxal nànk ñëw Thiès, mu jaay la savon wala mu jaay la diw. Ça va, comment vas-tu? Lama Njaay démarré ci kanam tuuti ma doggali yokk cere yokk ñeex ku la koy musal lama wayal.
Su la bàkkalee na ngay ànd ak ku baax, suñ ko tuddee tudd mu avance moo ne la jikkoom. Anita cosmétique Babel danga doon passé an mi nga bi la fa yëpp yaa gañe. Danga doon passé an mi nga bi la fa yëpp yaa gañe. Ah, bakk leen Babel cosmétique, xam nga li nga def jar na nettali. Duggal nga bii bu rëy jar na nettali. Dugg dugg ja jambax jambax gi kes gi nar njaaki mbaa ñàkk ñàkk jëf loola waral. Bakkal ko sa réeri bay day doota raxaram. Way baas bi yëkkati leen téléphone ni du ngeen ko si nab waay. Ah, ma wax ko benn yoon te dee ku yor kóol bu baax yëkkatil sa si nab, ku yor kóol bu baax yow di yëkk si nab. Way ku yor kóol bu baax yëkkatil sa si nab, ku yor kóol bu baax. Bébel yaa man yaa mokkal yaa maîtrisé roy dundu rek piir. Dégguma dégguma dara. Anita ma delloo ko ca, ma delloo ko ca. Anita dongaaka xale yi marqué seen empreinte rek ko fi daje dongaaka. Ñokkali dégguma dara. Iyo way, iyo way Samba, iyo way, way li wa neex waay, iyo way, iyo way Samba, iyo way li wa neex na. Anita danga doon passé an mi nga dafa yëpp yaa gañe. Way danga doon passé an mi nga bi la fa yëpp yaa gañe. Danga doon yooru yam nga tey ku ne def ku la gën a wuyu. Ma vision danga doon yooru yam nga tey daje nga ku la gën a wuyu. Bakk leen ko ñokkali zembere sa superem bi mooy yegg si armée bi doon. Anita bakk leen ko Babel cosmétique. Fii da lu ci way mën bal ba takk na Nekk yaa koy rëkk. Xam nga réew mi nga nekk kenn mënu la ci. Cosmétique bi kenn mënu la ci. Xam nga Thiès dégg nga nekk kenn mënu la ci. Bokkul ak ñoom, du roowul ak ñoom. Bàyyi naa fa ma nekkoon, léegi maa ngi fii. Anita, mbokkum yaayu nes Sen TV, bakk leen mu riis te korenu la baraf daam da lay jiin, la baraf daam lay jiin. Anita
Ci kaw.
Bàyyi naa fa ma nekkoon, léegi ñoo ngi fii. Ay yow waay Samba Anita, borom Thiès kay, borom Ndakaaru Njaay, way jigéen ju mën góor da lay jiin. Bakk leen ba riis, doo ngaaka, doo ngaaka, doo ngaaka. Ñi marque seen empreinte rekk a fi daje, doo ngaaka. Diggal liggéeyu nday pikin ku rek la perte sa yaaya lekk bénéfice bi jom ja da bari. Anita borom Babel, actrice bu mag bi moo ñu ubbil bikit bi. Xam nga dindi la nga defoon na ci gën, Yàlla noppi na. Babel, Babel cosmétique, Babel borom diw yu meilleur, Babel bàkk leen ko. Babel saf na ndaw ñi, moo saf na xale, saf na ndaw ñi, kii saf na xale. Borom cosmétique Babel, borom diw yu meilleur yi Babel, mbàkk leen ko Babel, borom diw yu cosmétique Babel, nee leen ko Babel. Dindi la nga defoon na ci gën, Yàlla noppi na.
Abdou Dia.
Godur sa ñaan day nangoo liggéey, su bañee ku koy yab day nangoo liggéey. Mbokk mi ay Abdou Dia wuyu jublu la tey ma koy jiim, du ma tax du ma ko woyal. Nga sukk ci jënd bi, sikk ci taar bi, joxe si sa alal, waaye nga sukk ci jënd bi, sikk ci taar bi, woyal bokkul ak ñoom. Yaa mujj a ñëw, yaa gën a xew, yow la réew mi bëgg lu ci way man dënd nag ndax xam nga dindi la nga defoon ne ci gën, Yàlla noppi na. Xam nga garab ku koy jëmbat di ko suux la kenn nga ca bëgg ku sa di bàyyi day ko dara xaaral bañ di la ba nag. Way xalaa xalaa ma dir ba jo, way xalaa ma dir ba jo, way xalaa xalaa ma dir ba jo. Kon en tout cas dëbb nga réew mi. Cosmétique en tout cas dëbb réew mi. Bu leen baal, bul ma ye dara, dama la lu tax ku la wax wax ju rëy, pes ko pes bu rëy na mel ni siri si aji maas bi ndam demul te ndem dikkul. Sama xarit la, dañuy génn, duma def dara, ma rek la nopp. Babel ku la wax wax ju rëy, pes ko pes bu rëy na mel ni siri si aji maas bi ndem demul te ndem dikkul. Yaa fekke da nga fekke mo mel impro da nga fekke. Kon nag otawaay jekkeeti na àllum kaay garab yi fàkk suuf si jalaa ñu wi tey na jalaa ñu ba ñëpp ngay jala ka soo ko dëgg kañu rukku lan la feccal ma lii. Anita, Anita cosmétique, Anita Babel cosmétique, Anita Babel cosmétique, mbokkum yaayu Abdou Babel cosmétique, Abu
Abdou Dia.
Mbokkum yaayu Abdou Diallo Babel cosmétique. Aka nangoo liggéey, jigéen ju mën góor da lay jiin. Ani nit du jëfee Ba raw la doo mën a wax ba def ko, man dinaa la way. Raw nga leen te defoo ko wax, dangaa jëf. Borom Babel cosmétique, man dinaa la way. Yaa man Thiès, yaa man Dakar, xam nga Kaolack gi fi nekk sax yaa ci mën. Xam nga dindi la nga defoon ni ci gën, Yàlla noppi na. Na nooy, na nooy bi mel ni xaal mil mi ka fekk ree la risque yàgg na. Abul juddu, Abul taar, Abul daray. Kon xam nga lan la, dégguma dara. Yéen ñëpp def leen nii. Bakal, yéen ñëpp def leen nii. Waaye yéen ñëpp def leen nii. Waaye yéen ñëpp def leen nii. Mbokk bi yaayu Abdou Dia wii bi jombu la. Waaye yéen ñëpp def leen nii. Mbokk mi yaayu nes, mbokk mi yaayu nes, ne sama jigéen bi lay jiin. Mbokk mi yaayu nes, man sama jigéen bi lay jiin. Aka man lu baax, man sama jigéen bi lay jiin. Bakkal ma koy jiin. Bu leen di sonal géer sax njaw du mel ni lem. Nes, nes dikk na. Nes link ak yow damay neex, sama fiya moo gën a wóor. Way link ak yow damay neex, sama fiya moo gën a wóor. Bigi sax bigi ñëw na kay, bigi Ndakaaru Njaay bigi ñëw na. Way link ak yow damay neex, sama fiya moo gën a wóor. Babel cosmétique rukk na réew. Yaa poñe réew mi, Yàlla dogal. Yaa poñe réew mi, lii la Yàlla dogal. Mbokkum yaayu nes ak a nangoo liggéey. Way link ak yow damay neex, sama fiya moo gën a wóor. Kon nag sunu link ëpp doole, sunu mafia wa gën a wóor. Waaye sunu link ku ne neexul na nga fee bokkul, baa nga bëgg a bokk kenn bu la wula sa fii di xasan. Fii fan fan fan, fii fan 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 fan. Mbokk mi yaay Yasmin, xamee ko may jiin Yasmin da lay jiin yes. Xam ngeen ku may jiin Yasmin da lay jiin kaay. Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Babel ku mu xeexal nga sat la ko, wax nga dëgg. Yasmin yaa baax ci désert Yasmin, marque bu wóor bi Yasmin, mbàkk leen ko Yasmin, yaa baax ci désert ma Yasmin, mbokkum yaayu nes Yasmin, mbokkum yaayu Babel Cosmi Yasmin. Bakkal ban marque nga lar gi nga rar, man dama yéem ban marque nga diggal wisi ni ma ko gisee ku ni amba si suuf du yaay seet. Xam nga bokk di ko toor taxuta yama dàkkal nag nga ne néegu yaay maa la man kenn du ko wax. Ku ne xam nga que la man danka dul nangu nee ko duma ku mën sa morom duma. Way dégguma dara mu neex na bu ma ku mën sa morom duma. Xam nga ni nga def sax na nga ko defee. Jama bala looy sangoo ba am tee cosmétique Babel lay sangoo ba am tee. Jama bala looy sangoo ba am tee cosmétique Babel lay sangoo ba am tee. Lu bees a bees. Jama bala lay sangoo ba am tee cosmétique Babel lay sangoo ba am tee. Rama Ramatulaay.
Kaay kaay.
Petit Bambara mag teew na, diaspora teew na, bigi teew na, sa loxo ngi si soos bigi macc nga sa baaram kay nga wax ñu guubi. Xam nga la mu saf nga ko macc ko mën a xam yaa jekk jabar bigi. Petit Bambara, Petit Bambara,
Bigi séeri Sira bigi séeri.
Si Petit Bambara, Petit Bambara, mbokkum yaayu Yasmin, mbokkum yaayu Nes, mbokkum yaayu Babel cosmétique. Nii leen Petit Bambara dafa jongama, dafa rafet. Guy gi gis nga ko, gis nga muy ñaaw léeg la muy saf mësta am, loolu ëpp na. Gis nga ko, gis nga muy ñaaw léeg la muy saf mës na am, loolu ëpp na. Lii doy na, lii ëpp na, ca da lay dugg. Ah baka lii doy na, lii ëpp na, ca da lay dugg. Waaye dafa doon dotaar war a rafet, boo ñaawee ko fii rafet. Waaye dafa doon dotaar war a rafet, boo ñaawee ko fii rafet. Petit Bambara bàkk leen ko, yaa ma leen gënal, dama leen ko rusoo na wax. Xale bu mel nii jongama nii dunu ko moo, xale bu mel nii jongama nii dama ma dara, kenn du ko wax, dan la koy waxal. Doo ñoom te ñoom it dund yow du yàgg ba ngay ñaaw. Wëndeelul sànneekul defal lu la neex. Ah waaw waaw, way wëndeelul sànneekul defal lu la neex. Bokkul ak ñoom, nduroowul ak ñoom, doo bokk ak ñoom fiyam. Kii du Bambara ankay moom la kay ko sekar keej woy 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 woy. Kii du Bambara ankay moom la kay ko sekar keej woy woy woy. Kon yaa fi ne mu bam, yaa fi ne farfos. Way ñu bañ ko, yaa fi ne ñu nangu ñoom suñuy jiyee, ñoom suñuy xar tee noonu nangu ni yaa fi ne muy cooli ji farfos.
Ma sœur Mami, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Macha Allah, kenn mënul dugg Thiès wala def dara te du woo Mamy Cobra, ndax Yàlla mooy def loolu. Nga nekk fii, nekk doomu Thiès, di représenter drapeau Thiès. Tey nag Babel Cosmétique def journée porte ouverte, di jaay ay produits, nga ñëw dooleel sa sœur Antis.
Macha Allah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa àdduna, di way waa Sénégal, di wax ni ah Babel Cosmétique bu ñëwee Thiès yoon la ma ñëw, ndax wax dëgg Yàlla kenn du ne Thiès sa doone Mamy Cobra ba pare. Thiès dañ maa bëgg dooleel ma, te tamit faa ma ñëw dooleel ko, ndax Antis day sama Antis, te àdduna boole wuñu dara, boole wuñu, ndax wax dëgg Yàlla sama nit la, ñu bokk daan bokk foire, daan demalante, daan dikkalante, mu nekk xale bu am jom. Kon bu xewlee dañuy ñëw, rawatina ak mu nekk ci réew mi di def lu baax, di wax lu baax, doon xale bu tey, macha Allah.
Gis nañ boutique bu mel nii ñu teg ko diwaanu Thiès, doomu Thiès yëpp ñëw tey wane si seen bopp, jàppale ki nga xam ne mooy Antis.
Waaw, lii dama cee kontaan, ndax li amul Thiès, ndeysaan waa Thiès dañoo sonn. Sama càmmiñ lu ñu bëggaan rek dañ daan dem Dakar, mais peu à peu sama dëkk ngi màgg, te maa ngi ci kontaan trop, maa ngi ci fier trop, di ko ñaanal Yàlla, macha Allah, lépp lu mu fi séentu rek Yàlla na ko Yàlla defal, barke Seydina Mohamed.
Mais tamit yow tamit gis nañ la jàmbaar nga, yaa ngi yëngatu ci wàllu commerce, yaa ngi daan sa doole. Gis nañ tamit ñu mel ni dañ koy soxla fii ci diwaanu Thiès, ndax su ko defee duñ demati Dakar.
Waaw, dëgg la, ndax tey jii xam nga traitement de peau yi ak traitement yi nga xam ni dermatologue moo koy def am, xam nga Antis mi ngi koy def, mais macha Allah tabaarikàlla, fi mu toll nii ñi ku daan dem Dakar dootoo demati Dakar, ndax passe bi metti na. Boo ñëwee ci Antis da lay defaral ba nga baax. Lu baax lay jaay, nekk Dakar, am jom, am fulla, macha Allah, li muy def jàng na ko, xam na ko, mën na ko. Bëri na ñu seen yaram yàqu, réparé na leen. Bëri na ñoo xam ne amoon nañ jafe-jafe ci seen yaram, traité na leen seen peau. Bëri na ñoo xam ne tubaarikàlla ay affaire de réew ak ay affaire de peau boo xam ne peau morte, wala ñu dem ba xeesal ba seen yaram mànd xeesal, mënatuñoo xees, bëri na ñoo xam ne réparé nañ ko. Moom nag moo nekk koo xam ne mën na, mais dafa ragal écran ndeysaan, ndax dafa am kersa. Waaye ma lay wax ne fonce fii Thiès la, Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaal, benn aéroport. Dalal ak jàmm, dina jar, dina neex, dina jëm kanam ci barke Seydina Mohamed.
Solidarité. Xam nga ni yéen ñaar a bokk Thiès, yéen ñaar a juddandoo Thiès, waaye dangaa ñëw may ko doole, ndax ku yokkul da ngaa wàññi. Te montre yu baax yëpp a bokk heure. Te la joor bi nekk loo bokk tubaab bi yàgg la ko wax. Te xëti mooy mbokkum pitax. Làbbali fasu naaru góor wàññiwu ko dara, day tëqil wa neex. Du la neexoon nga ni jàpp naa, su la neexoon nga ni maa ngi liggéey, waaye defoo loola. Da nga ne ko Antis Babel ñoo bokk lépp, ñoo bokk Thiès, ñoo bokk dëkk Thiès, loo xew la damay ñëw. Barki dem travers Sinabu Antis Babel, ku koy xool travers réseau yi yaa ngi jàllale bis bi. Nga baax, bëri jom, bëri personnalité, xam sa bopp, nangoo liggéey lool. Maa ngi dégg léegi gars yi di ko wax ba ngay tàntal Serigne Fallou booba ci jaaykatu safoo yi kenn tàntalu ko.
Tey la yëf yi neex rek, baas am, tracteur am, micro am, waxkat lu baax yi am. Waaye ba ngay tàntal Sëñ Fallu booba du tey. Man Mamy Cobra dama laa xam, man Istanbul laa la xamee, Turquie. Pisco di la yónnee yére, ngay jënd yére foofu te Pisco présenté ma la. Man du tey, bitim réew laa la xamee. Waaye ki nga fekki muy Antis Babel, damaa bëgg waa Thiès jàppale ko, damaa bëgg waa Thiès éppale ko, ndax li nga wax léegi modifié yaram daraan am taas, yaram am picc, ami léget, ami réew, ami xam, moom daa andi solution bi. Daa andi solution bi. Mooy li nga xam ne jigéen ñi dañ ko daan am seeni yaram muy réew ak xam ak picc ak xasan ci sa yaram. Antis Babel da ko éliminer loolu, amatul moom moo ko fi indi, moo ko fi jëlee. Andi na produit yoo xam ni waa Thiès bis buñ ko diwoo seenu yaram fu ñu génn ñun leen lii lan la. La muy jaay Ndakaaru loolu lay jaay Thiès. Mamy Cobra mii xam na li may wax. Nga baax bëri jëm juddu bëri ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom ginnaaw dafi bàyyi koy booju topp koy taxani wàcc ma daanaal, waaye ku daan da ngay féete kaw. Nangu naa ku la mag waaye nanguwuma ku la gën, te ku la magit nga ëpp ko jëf ci jom ji, ci fulla ji, ci fayda ji, ci personnalité bi, ci xam sa bopp. Surtout kër ndey baa doole du musaan ñëw teg leen loxo ni ko ñëw leen ne bon danaan ko tegg sa loxo, ku la ñaan nga may ko, waaye ku la tooñ nga noq ko ba mu duul.
Duma cosmétologue, je suis comptable de profession. Li ma dugal si lii xëy na mbiru suñu borom kese la. Moi, j'ai commencé avec 24 pots de savon que j'ai fait ak sama propre salaire. Sama rakk Awa mën na ma seede, maag moom ñoo ko def. Bi ñu ko defee mu dox, nit ñi di ma laaj diw. Man mënuma defar diw, mënoon naa jël ay diw ma jàmb wala ma def, j'ai pas fait. Dama jël ay professionnels may liggéey ak ñoom. Je travaille avec un laboratoire. Bi ma commencé liggéey ba tey, alhamdulilah, ñoom laay liggéeyal, musuma ko changer, musuma ko changer, te musuma si gis lu ma naqari. Su ma si gisoon lu ma naqari, damay bàyyi dem xooli keneen. Te am naa assurance que ne man produit yi ñuy proposé lu baax la, parce que tey jaay nit neex na, mais jaayaat moo jafe. Ku ma jaay, macha Allah, dama lay jaayaat, nga indi keneen mu jënd, te loolu rek doy na sant Yàlla. Encore une fois, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, kontaan naa bu baax a baax a baax. Gërëm bi nag maa ngi siy jiital Ami mi nga xamante ni moo nekk fii si boutique gu Thiès bi, parce que su ma waxee ba mu egg te waxuma ko rek, damay def loo xamante ni du lu rafet. Te franchement, man fii Thiès mun naa toog 6 mois, 8 mois du ma fi teg sama tànk. Ami moo yor boutique bi, moom moo ko géré, te biñ ma boolee ak moom ba tey gisuma si dara lu ma naqari. Elle gère bien sa boutique, gère clientèle am, di def ay innovation, et macha Allah, fu ma toll dama koy wax, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax ni mu téyewee sama liggéey. Kontaan naa si moom, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko mbokk fay. Kontaan naa ci moom bu baax a baax. Bu ko nekkoon mu def leneen, mënoon na jël sama xaalis mu lekk ko, mënoon na jël samay produit def ci naka sudul noonu. Su boobaa mun naa ci bañ a xam dara, mais Yàlla moo ñuy xool te defu ko loolu yëpp. Musuma am lu ma naqari ci liggéey bi ak moom. Maa ngi gërëm ñëpp, muy équipe Babel Cosmétique bu Dakar, ñoom ñëpp bàyyi seen activité ñëw. Maa ngi gërëm sama famille, maa ngi gërëm sama belle famille, maa ngi gërëm aussi sama borom kër bu baax a baax a baax, parce que tout simplement tey jii nii su ma mënee liggéey ak xel bu dal, ginnaaw Yàlla moom la, parce que su ma xataloon ci biir këram, parce que biir këram laa commencé liggéey sur une petite table, su ma xataloon xëy na tey man du ma egg si fii, mais moo ma yaatal si biir këram may liggéey, mu poussé ma ma am une boutique à Dieuppeul. Boutique boobu noonu ma am doom, mu ne ma kaay ubbi sa boutique fii si biir kër gi ngay liggéey, gérer waale sa business en même temps. Donc loolu yombul. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di gërëm sama famille, di gërëm samay parents, gërëm sama papa, gërëm sama yaay. Et aussi lii yëpp nag am na kenn koo xamante ni moo waral tey ñu naan Anta Anta. Yàlla suñu borom def na fekkee lii yëpp, muy sama maam bi nga xamante ne man moo ma yar. Bi ma amee 2 at lañ ma jël teg ma si ay loxoom, suñu borom jëlee ko fi en 2012. Donc lii yëpp moom la. Elle est native de Thiès, fii la juddoo. Sama maam bi ma yar bi tax ñu naan Ndey Anta di wax Antis Babel, tey fekkeewul dara. Bi may jàng pareeguma la ko suñu borom jëlee fi. Xëy na loolu moo gënoon, mais moom moo waral lépp. Tey su ma nit gisee bëgg ma def ma soxnaam, moom la. Su ma Yàlla dimbalee ma jàng ba sama jàng sotti ba tey ma nekk ci dara, moom la. Mais Yàlla dogal na ko fekkeewul dara. Ma koy ñaanal bu baax a baax a baax, di leen wax ne kontaan naa si yéen ñëpp, kontaan naa bu baax a baax, kontaan si waa Thiès, kontaan si waa Dakar, kontaan naa si ñëpp. Cliente Babel yi, waa team Babel, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp bu baax. Merci pour tout, merci pour tout, vraiment.
Merci beaucoup Anta. Taxawal Alimar. Alimar mi, je peux dire que ni bokk na ci ambassadeur u Babel Cosmétique.
Toog na nu man ak moom ak Penda Dioum ak Ami mi ak ñoom Bamba ak ñoom Cheikh Sarr, bu dul benn du ñaar, ci nan la ñuy def.
Maa ngi nuyu ñi teew fii ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim mi nga xam ni mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Tey nag c'est une grande fierté ma jël parole fii ci sama kanamu sœur, sama kanamu cousine, sama kanamu raq, sama kanamu xarit bi di Mami Cobra, nga xam sama jigéen la, ñi ba ñëpp xam ko, ndax jàppal ma joo gis jàppal diw la, te itam lu cin xat-xat bokkaale xorom. Waaye nag tey jii c'est l'entrepreneuriat féminin qui est en fait, c'est la femme qui est en fait, parce que jigéen bu mënee taxawal lu mel nii tey dafa am solo, am solo boo xamante ni bii war nañoo xam ni àdduna bi les hommes dominent le monde, mais les femmes dominent les hommes, donc ce sont les femmes qui dominent le monde. Seen entrepreneuriat dañ koy def ci jom, ci fulla, ci ngor ak ci fayda. Suma xarit DJ Talla nga xamante ni bii tey lii boolewuñu ba ñuy ànd yàgg na ci liggéey bi ñu nekk, muy nit ku baax moom it di nit ku am cër ci dëkk bi. Waaye Antis tey ak Ami ak ñi fi teew ñëpp, maa ngi leen di nuyu au nom de la famille nga xamante ni bii tey mun naa représenter famille bi yëpp, parce que ku jël sa alal investir ko, woo sa ay mbokk ne ñëw leen ñu liggéey, kooku yéene na la jàmm, yéene na la teraanga, yéene na la am, te loolu moom la Antis def. Kon Antis ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax a baax. Sëriñ bi nag dafa am lu mu waxoon, nee na booy liggéeyul doo am liñ naan wa mu yetta kulli di, doo woyof, doo yaatu, doo gore, doo tabe, doo dégg ndigal. Kon liggéey mooy li njëkk, ndax ñàkk baaxul ci waaju baax, day tas këram xolam di jihaat, daan ceebu tey ngay aña laax jaxal na xërnu bi. Kon liggéey moo njëkk mooy mujj. Lenn rek moo am ci àdduna, li nga liggéey ñu fay la, li nga ñaan ñu may la, li nga leb ñu lebal la, waaye li nga jël, li nga fob ak li nga business, loolu amul. Secret bi liggéey la, amul ñaari baat, liggéey rek la, te liggéey rek moo wóor. Kon tey la femme bu taxawee fii ak ay nattangoom ñu jóge Dakar, ñu jóge Sénégal yépp, muy présenté li lu war a am solo la. Yow famille bi nga bokk, ku leen xam-xam ni ay liggéeykat lañ, ay ñu am jom lañ, ay ñi nga xamante ni bii foo leen fekk liggéey ak jaamu Yàlla rek lañu xam. Kon lii rek nga mën a xam, say juróom-ñaari maam lii lañ xam, te lii lañ ñu nàmpatal, ci lii la ñu nekk. Ñun de ci lii la ñuy war a nekk, ci la ñuy nekk incha allah. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu assistance bi, wax ni abnégation ak courage rek moom mooy eggale nit ci fa mu jëm. Ku amul objectif doo am fa nga jëm. Et l'image mentale de ce à quoi pourrait ressembler ton avenir, et l'image mentale de ce à quoi pourrait ressembler ton entreprise à l'avenir. Kooku dafa am vision, te vision boobu tey moom moo fay lii. Kon Antis, merci encore une fois. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di jëtaala, merci encore une fois.
Génération d'âge bu nekk gis ngeen ko fii ñu taxaw. Li ko may Antis mi jikkoom moo ko ko may. Mënoon nañoo tëdd ne ay mag lañu duñu jóg, yëfi xale la, nañ ko bàyyeek xale yi. Waaye Anta fu mu ñu woo ñu fekk ko fa. Muy bàjjan, ma représenté bàjjan yépp. Muy baay, baayam a ngi nii, kuñ ko bàyyi la, mi ngi nii taxaw, ñu naan ko xobe ja. Ay cousinam, ay ndeyam, ñépp daw ñëw. Jikkoom moo ko ko may. Jikko ji nag du alal bu mu ñuy xëpp, du mbubb yum ñuy jox. Jikko ju rafet la, muy yëg, safoo, faale, xam ñooy kan. Bu lay nuyu day sukk ci say tànk, téye say oom, di waxtaan ak yow ba sa xol sedd mu doog a jóg. Ñëwul rek nañu bàjjan ça va, jox ñu loxo dem. Déedéet, Ndey Anta bokkul ci loolu. Ndey Anta dafa baax. Dama bëgg yéen ñi ne fii ngeen xam ne kii lu mu am Yàlla mën na ko may laneen lu ko raw, ndax jikkoom. Jikkoom moo ko may lu ne, te yeggagul fenn, day door rek, xale rek la. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yeggale fi mu bëgg ba fi ba raw ko. Di sant nag boroom këram ji mu wax léegi, ku ko dimbali la, ku ko jàppale la, ku ko taxawu la, ndax doole jën ndox, doole jën ndox. Fii jigéen lu mu am am doole, am boroom kër te amul jëkkër ju ko soutenir, dina am lu mu wàññi ci moom.
Waaye jëkkëram moo gën a bëgg Ndey Anta liggéey bi, ay mbokkam gën koo bëgg liggéey bi, ñëpp taxaw. Kon Ndey Anta, yal na la Yàlla lafal cat, nga yokk ba yëg ko, te boo yokkoo ñëpp xaj si. Xanaa ku la xamul, waaye képp ku la xam si àddina rek xaj na si sa dërëm bi ngay am, parce que noonu la la Yàlla binde. Dërëm bu mu am bokk na kook ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul kenn, yemul ci mbokk rek, si ñëpp la koy def. Ndey Anta, yal na la Yàlla yeggale ne yoon, defal ko mbooloo mu jullit, defal ko xale yi fi nekk yépp di entreprendre, kenn ku si nekk la ngay entreprendre, yal na ko Yàlla téye te fuul ko, yokk ko yéen ñëpp si darajay Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Merci beaucoup.
Thiès ñëw tey nag Thiès fekkee li nga xam ne moom la Babel Cosmétique def muy Baye Antis. Tey waa Thiès yëpp ñëw nañ. Jaar nag fierté la aussi ñu fekk fi ndax doomi Thiès la. Laataa loolu dama koy bàyyi mu nuyu ma sœur Diarra, maa lay ziar.
Maa lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, macha Allah.
Macha Allah, comme ni ma ko waxee sama njëlbéen wax, Babel Cosmétique tey dafa def journée porte ouverte, invité waa Thiès yëpp, ñu fekk la fi. Yow tamit nga nekk doomi Thiès di représenter couleur Thiès fépp ci àdduna. Tey Babel Cosmétique ñëpp ñëw nañ, yow aussi nga ñëw dooleel ki nga xam ne mooy Anta.
Waaw, Anta avant tout déjà sama tata la, moo tax ba pare mu nekk une belle personne, moo tax ma ñëw dooleel ko tey, parce que man au fait du ma def lan laa ko mën a tuddee sax, du ma def publicité bu genre, du ma def publicité boo xam ne du ma ko dund quoi. Yaa ngi dégg, du ma def loo xam ne du ma ko dund, parce que man ku ma xool xam ne Babel laay diwoo, moom laay utiliser depuis presque 2 ans.
2 ans, ça fait exactement 2 ans.
Ça fait 2 ans moom laay utiliser, te lu mu woote rek war naa see war a mën a dugal sama loxo, voilà.
Macha Allah, depuis 2 ans yaa ngi utiliser ce produit Tata, mais tamit yow gis nañ teint bi, macha Allah. Yan résultat nga gis ne Babel def na ko ci yow aussi?
En tout cas li ma xam daal mooy Babel, gamme Babel ku koy utiliser il faut nga am patience. Déjà patience la laaj nga ba pare xam nga nga am gëm-gëm bi, xam nga loo gis gëm-gëm la. Loolu daal laa si xam, man daal moom laay utiliser et que maa ngi koy suggérer ñëpp sincèrement, loolu laa am lu ma si wax waaw.
Boo ñu doon wax tey ci jëmu ji, lan nga ñuy wax? Parce que tey témoignage yi bëri na lool à travers ci moom mi jëmmam.
Kii dafa baax, xam nga wax nit baax na baax na baax na, il faut nga nekk ak moom pour xam nit ki moom mooy kan, mais moom nit la. Au fait da ngay liggéey ak moom au lieu yow mi koy liggéeyal nga, au fait moom dafay jox àq liggéey bi, c'est ça au fait. Xam nga day liggéey ak influenceuse yëpp, mënoon na ne influenceuse yi yéen a fi war a def li war, mais moom dalay jox liggéey ba pare gunge la ci liggéey boobu noonu ba keroog muy jeex. Ya exactement, du la sonal si lenn. Boo ne ko Antis da laa war a defee lii ak lii, mu ne la xoolal noo ko sentiré, xam nga kooku yombalal na la ko. Moo tax ma ne ku baax la, te loolu ku baax rek a koy def.
En fait Diarra, man bëggoon naa xam lan moo sa secret bokkook ñenn ñi di jéggaani dem Dakar toog fa, yow sa lépp Thiès la, te yow yaa ngi gagné sa vie, yaa ngi nekk sa carrière di ko liggéey.
Peut-être Yàlla moo ma bindee noonu rek. Peut-être Yàlla moo ma bindee noonu, waa yar bi la.
Anta, Diarra dafa def témoignage yi am solo ci yow léegi nii, ah wax na lu am solo, parce que tamit bokk ak nit ki taxul nga liggéey ak moom, peut-être sa jikko moo baax, moom jikko moo baax, ngeen mën a ànd liggéey, mu nekk lu am solo.
Waaw, li mu wax am na solo trop. Man ak moom mbokk moo ñu boole de base, donc mbokk moo tax ma choisir ko pour liggéey ak moom. En plus que mu nekk aussi une personnalité publique, muy waykat, mën lu mu def, macha Allah. Donc depuis 2 ans j'ai choisi de travailler avec elle. Boobu ba tey aussi réccu ma ko, franchement elle s'investit à 100%. Moom ak jëkkëram yëpp su ñu amee shooting, son mari il s'investit à 100%, di ñu dimbali, di ñu jàppale, di ñu conseiller pour ñu am de très belles images. Donc maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Sama doom la, mais doom bu neex a àndal, doom bu neex a liggéey la. Kontaan naa si moom bu baax a baax a baax, vraiment maa ngi koy remercier aussi.
Way xalaa ma dir ba jox, way xalaa xalaa ma dir ba jox. Kon en tout cas dëbb nga réew mi. Cosmétique en tout cas dëbb réew mi. Bu leen baal, bul ma ye dara, dama la lu tax ku la wax wax ju rëy, pes ko pes bu rëy na mel ni sili si aji maas bi ndam demul te ndem dikkul.